Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internetu Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Tey indiwaat naa histoire bu bees, histoire bu bees tàq te neex loolu. Ma leen di ñaan ngeen teewlu ko ba mu jeex. Mais comme d'habitude, li ma leen waxoon, bu leen ko fàtte, mooy dee leen abonné, activer cloche de notification bi. Loolu dina tax heure bu ma dugalee vidéo ngeen mën ci jot. Mais tamit neexal bi ma leen waxoon, tirage bi dinaa ko def du yàgg dara. Moo tax pour nag ngeen bokk ci tirage bi, da ngeen di aimer vidéo bi ba pare aussi partager ko ci ay groupe WhatsApp. Boo leen ko partager ci ay groupe WhatsApp wala sax ngeen partager ko seen xarit. Leneen li ci topp mooy di dugg ci commentaire yi, di commenter chaque vidéo. Vidéo boo leen mënti seetaan, dee leen ko commenter. Bu leen neexee ngeen def ay cœur rouge, bu leen neexee aussi ngeen encourager ma ci vidéo yi. Loolu dina tax après dinaa def benn tirage, am ñoo xamante ni dinaa leen ci génnee, am lu leen envoyé. Donc gars yi, yéen a ci des, maa ngi leen di xaar ñu dem ci sunu histoire. Histoire tey bi nag dañuy ñëw wax ci Ibrahima, moom mi nga xamante ni dafa doonoon benn riche, amoon alal lool. Waaye Ibrahima musul am jigéen bi ko bëgg. Jigéen ñi mu daan nekkal yépp, alalam lan ko daan toppee. Ibrahima nag manqué wul woon dara, amoon na kër yu rafet, amoon na ay oto yu rafet, daan dem voyage Dubaï, Paris, Los Angeles, Miami, fépp foo xalaat Ibrahima dafa daan dem ndax lan? Alal bi mu am. Waaye li ko metti rek mooy xale yu jigéen ñi, alalam bi lan ko toppee woon. Moom nag jabar la doon wut ndax 28 ans la amoon, bëggoon jigéen bi nga xamante ni dina ko bëgg, waaye du bëgg lii di alalam, du ko topp ndax loolu. Benn jour nag mu toog wéet ci këram, waaye ci la jëlee benn décision que ni lenn rek la mën a def pour am jabar ju baax, mooy changer apparence, doon nit ku wayadi, doon nit ku pauvre, pour xool ban jigéen moo ko nar a bëgg ba mën a nekk ak moom. Bu paree ci loolu, mu soog kay wan ka ni dafa am alal. Noonu nag lay jëlee décision boobu. Donc gars yi, ñu suivre histoire bi bu baax a baax a baax, ndax dina doon histoire bi nga xamante ni dina bëri ay jàngat, waaye tamit dina bëri ay surprise. Donc gën leen defar seen toogaay, ñu déglu histoire bi. Si ëllëg si nag si la Ibrahima décidé woo assistantam yëpp ñi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal. Mu daal di leen confier benn secret, ni leen nag man maa ngi génn dem, waaye bu kenn xam fi ma nekk. Mu jël alalam bi yépp dénk ko ki nga xamante ni moom la gënoon a wóolu, ak ay otoom, këram ak lépp li nga xamante ni wàllum recherche la. Noonu nag la jëlee li nga xamante ni mooy yére boo xamante ni doonul yére bu luxe, sol ko benn xaftaan, dox dugg ci dëkk bi. Waaye balaa muy dem, supprimer na bépp compte bi nga xamante ni yore woon na ko ci réseaux sociaux yi. Léegi nag mu jël turam, changé ko, tuddee boppam Moussa, parce que jàpp na ni noonu la mën a def changer pour xool kan moo ko nar a bëgg. Noonu la duggee ci dëkk bi di dem. Noonu nag la doxee ba dugg ci biir marché bi, waaye ci la jëlee foofu benn brouette bi nga xamante ni dafa yàqu woon. Mu jël ko, waaye dugg ci biir marché bi, waxtaan ak maire yi fa nekk, jënd ci ñoom ay fruits ak ay légumes, maanaam fruits yi nga xamante ni doon na fruits yu nit ñi di utiliser, banana, pomme ak yeneen yi ci biir, def leen ci brouette am, mën a dugg pour jaay ko. Noonu nag la commencé buus brouette am, di woo nit ñi, di leen jaay li nga xamante ni moom mooy fruits yi ci nekk. Waaye jigéen ñi mu njëkk romb dañ ko doon moqee, di ko reetaan ndax bureetam bi dafa yàqu woon lool. Waaye moom nag faalewu leen benn yoon, parce que moom xam na li mu doon ba pare, xam na aussi li muy wut. Waaye premier jour boobu doonoon premier jour bu méttee métti, ndax kenn jëndul woon li muy jaay, waaye nit ñi tamit nekk di ko moqee ndax buret bi nga xamante ni moom la doon utiliser.
Noonu nag la demee ñibbi, waaye Ibrahim changé woon lool, ndax ki nga xamante ni dafa tàmmoon di signer ay contrat, di toog ci bureau bi nga xamante ni dafay climatisé, kooku tey mooy dox ci naaj bi, naaj bi di ko lakk, muy pousse brouette di jaay li nga xamante ni mooy fruit ci marché bi. Noonu nag la demee, waaye dafa luwe woon benn néeg bi nga xamante ni mi ngi woon foofu, jege woon marché bi lool. Foofu nag la daan nekk, waaye kër googu noonu, boo leen xoolee, dafa amoon na benn lampe, maanaam électricité bi sax problème la fa, waaye lim fa daan fay nag bëriwul, 5000 francs kese la daan fay par semaine. Moom nag fa la daan nekk, di fa tëdd, di fa fanaan, di fa yeewoo, waaye foofu amul ventilateur, amul climatiseur, amul dara. Loolu nag doonoon lu metti woon loolu ci moom, ndax li mu tàmmoon tey dafa ñëw dund ci beneen vie bi nga xamante ne moom miinu ko. Noonu nag la commencé di dund ci vie wam bu bees boobu, waaye mu kontaanoon lool, ndax dafa jóge ci vie wu riche, waaye commencé di dund ak ñi nga xamante ni ay nit la yi nga xamante ni dañuy sincère. Moom nag heure bu daan wàcc dafa daan fier ci wecc yi sew yi mu daan am ginnaaw ba mu jaayee fruit yi, waaye bu toogee ci néegam aussi di xalaat que ni vie wam bu metti bii nii, bis bu fi gisee jigéen bi ko bëgg, kon dina xam ni ku jigéen kooku mooy doon jabaram te mooy doon ki gën ci moom, ndax ku dem ba bëgg ko ci moment yi nii nii te mu nekk maanaam moment yi difficile yi, kon kooku toppeewu ko alal, toppeewu ko dara. Noonu nag la daan dëkkee foofu noonu, sans garde corps, sans oto bu rafet wala sax xaalis bu bari, waaye noonu lay nekkee ci marché bi. Xale yi jigéen ñi di ko sewal heure buñ ko gisee, di ko xool, di ko ciibantu, parce que ñoom dañuy gis góor bi nga xamante ni dafa poussière, wala sax brouette bi mu teg fruit yi dafa tilim, wala sax des fois fruit yi naaj bi da koy lakka lakka lakk ba nga xamante ni kenn du xam lan lay nirool. Benn jour mu toog di jaay fi nga xamante ni mooy ci marché bi, benn ndaw si ñëw taxaw. Mi ngi soloon lu rafet, xeesoon lool, waaye dafa xool li nga xamante ni mooy mango yu muy jaay rek, commencé xàqataay di joxoñ mango yi naan ka: "Mais yow, lii ngay jaay, sa mango yi ngay jaay de, weñ yi sax bëgguñu ko, ndax boo xoolee taxawul ci sax." Mu ni ko: "Lii de nga sànni ko moo ko gën." Noonu la waxee ba pare dem yoonam. Waaye kii di Ibrahima nag moom loolu metti woon na ko lool, waaye teewul découragé wul benn yoon, mu continuer di woo client yi pour ñu ñëw jënd li muy jaay. Benn jour mu amoon benn xale bu rafet bi nga xamante ni dafa àndaloon ay xaritam ñëw fi nga xamante ni mooy ci marché bi, waaye Ibrahim ba mu demee ba bëgg waxtaan ak moom, ci la ko xale bu jigéen bi recalé, pousse ko, ni ko: "Man bul wax ak man, yow de sa brouette bi sax moo la dàq." Wax jooju nag metti woon loolu Ibrahim, waaye taxul benn yoon mu découragé. Chaque jour day jéem a waxtaan ak xale yu jigéen yu nekk ci marché bi, waaye xale yu jigéen ñi à chaque fois dañ koy repousser, duñu bëgg wax ak moom. Dem nañ sax ba ñenn ñi di naan ko: "Yow de doo dara, toppatool sa banaana yi ak sa mango yi moo gën, parce que yow xalaatuma pour nekk ak yow." Wax yooyu nag daka daan metti, mais teewul moom dafay continuer di daan dooleem, di xalaat ni jour dina jot mu tase ki mu bëgg. Ibrahim da daan sax nekk ci marché bi, ay xale yu ndaw yi nga xamante ni ci marché bi lañ daan nekk di sàcc li nga xamante ni mooy pomme mi wala orange mi, waaye daf leen daan gis, waaye dafay mel ni ku leen gisul, bàyyi leen ñu dem, ndax moom nekkul woon foofu pour di xuloo kenn wala dara. Moom lu ko nit def da koy baal, da koy jégal, parce que moom xam na li mu doon, juste dafa ñëw pour am lu muy wut. Noonu nag la daan toogee foofu ci marché bi, waaye di gis ay jigéen yi nga xamante ni dañu amoon jom lool, daan yennu seen ay paanu légumes di ko jaay ci marché bi. Mu leen di xool, di leen admirer, xam ni ñii ay jigéen yu baax lañu, ay jigéen yi nga xamante ni yu bëgg liggéey lañu. Waaye tamit noonu la daan gisee ay jigéen yi nga xamante ni ñi ngi woon ci marché bi, waaye ñoom lenn rek moo leen intéressé, mooy wax ak ay góor yi nga xamante ni dañu am alal. Ñoom loolu kase, maanaam di mbaraan, di nekk ci li nga xamante ni baaxul. Bu ñibbee foofu lay nekk ci kaw lalam di xalaat Li nga xamante ni mi ngi koy dund ci marché bi. Waaye buy tëdd di nelaw, dina dégg ay xale yu ndaw yi jooy, waaye village bi aussi dëkkandoo mi day dégg seen voix yi, wala sax des fois di dégg ay rajo yiy tàkk, ay affaires yi nga xamante ni moom daaw ko woon dégg bi nga xamante ni dafa daan nekk ci këram bu luxe boobu. Ci la soog a xam ne aussi vie bi nakate am na ay façon yu bari, ku nekk ak li muy dund. Moom nag loolu jàngal na ko lu bari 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 bari, le fait mu ñëw dund fi nga xamante ni ay pauvre rek a fa nekk. Waaye heure bu yeewoo, jëlaat bureetam, dugg biir marché bi, di am benn objectif: xëy gis ki nga xamante ni moom moo ko nar a bëgg, koo xamante ni du xool bureet bi, mais Moussa ci boppam moom lay bëgg. Benn timis, Moussa ci la toogee fi nga xamante ni foofu mooy ci marché bi, nekk di tee li nga xamante ni mooy bureetam, doon nettoyer quelques légumes yu fa nekkoon ak fruits. Waaye noonu la benn xale bu jigéen doxee nànk ñëw ba jege si. Si la ko woowee ni ko: "E boroom jaaykatu fruit bi." Si la ko Moussa siggee xool, mu ni ko: "Man de gis naa la, xam naa ni nag sonn nga lool, waaye li ma bëggoon, man de ay beñe laay jaay, waaye boo mënoon ma jox la benn beñe, nga jox ma benn mango, loolu dina ma neex lool." Si la ko Moussa na xoolee, gis ni kat ku jigéen ki doon na jigéen bu baax, ndax depuis ba mu fa ñëwee kenn mësul waxtaan ak moom comme ni ku jigéen ki ñëwee waxtaan ak moom nii. Si la ko waxee ni ko: "Ah waa, bu fekkee beñe bi moo dàq mango bi moom, dinaa accepter." Si la xale bu jigéen bi commencé ree. Après mu jël benn beñe jox ko Moussa, Moussa jël ko jox ko benn mango. Waaye ba Moussa ñamee beñe bi, beñe bi neexoon na lool, neex bi nga xamante ni moom musul ñam beñe bu mel noonu. Waaye noonu nag lañu commencé nekk di waxtaan. Si la ko Moussa laajee turam, xale bu jigéen bi ni ko: "Man de maa ngi tudd Aïcha." Mu commencé di ko poser ay question ba xam ni nakate Aïcha yaayam lay àndal fi nga xamante ni mooy ci marché bi, di ko jaayal lii di beñe yi. Moom nag mu ni amuñu dara, ay pauvre lañu, waaye moom am na benn rêve, mooy dekk jàngalekat di jàngal ay xale. Moussa nag wax yooyu noonu touché ko lool, mu xam ni kat ku jigéen ki jàmbaar dëgg la, ndax amul dara mais am na ay rêve te am na ay objectifs yi mu bëgg atteindre. Noonu nag la ko ku jigéen ki ne: "Maa ngi ñibbi ba suba, peut-être ñu gisante waat suba incha Allah." Mu ni ko nag: "Maa ngi dem." Noonu nag la Aïcha demee, waaye jour boobu doonoon jour bu dàq si jouru Moussa yi foofu nga xamante ni mooy si dëkk pauvre yooyu. Noonu nag la demee ñibbi, mais kontaan lool. Depuis ba mu fa ñëwee ba léegi musul bégee comme ni mu bégee jour boobu. Noonu nag la demee tëdd, waaye lendemain bi ba mu ñëwee xëy ci marché, lenn rek la bëggoon, mooy gisanteeg Aïcha moom. Si bés boobu noonu nag, heure bu nekk Moussa dina xool biir marché bi ba xam dina gis Aïcha. Waaye heure bi nga xamante ni heure boobu la waroon a wàcc, si la soogaan di gis Aïcha dox nànk, yere paanu beñeem, di dox di ñëw si moom. Si la nu tasewaatee, commencé di waxtaan. Noonu nag lañu demee ba miinante, ba à chaque fois suñuy gisante daanu toog waxtaan, mu daggal ka mango, ñoom ñaar ñu lekk. Waaye tamit Aïcha di ko nettali xale yi di nekk ci marché bi di sàcc ay beñeem, wala ni yaayam mel ci marché bi. Kii tamit di Moussa di ko expliquer moom tamit yi muy dund ci marché bi. Noonu nag lañu demee ba am benn relation, ñoom ñaar commencé déggu, commencé di waxtaan, ba kii di Moussa bu ñibbee sax, bu nekkee ci kaw lalam, balaa muy def dara xelam bi day dem ci kii di Aïcha. Loolu nag taxoon muy xalaat lu baree bari sax. Ñoom ñaar nag noonu lañ doon continuer di gisante, waaye kii di Aïcha musul wax waxu xaalis, doonoon na jigéen ju simple, waaye tamit nekkul di poser question yu bari. Kii nag di Ibrahim moom aussi doonoon ki nga xamante ni patient woon na lool.
Nekk ak kii di Aïcha, waaye tamit ne doonoon ko dal, doon xool Aïcha ban genre nit la. Noonu nag lañu continuer di nekk. Des fois sax Aïcha dina ñëw fekk ka fi nga xamante ni fa lay liggéeyee, indi ko benn boolu ceeb, ñoom ñaar ñu toog di ko lekk. Waaye nag Ibrahim loolu doonoon li ko touché lool, ndax kenn musu ko toppatoowee comme ni ko Aïcha di defee. Benn jour Ibrahim dafa toogoon di jaay, waaye mu remarqué ni Aïcha mi ngi jàppale benn xale bu góor bi nga xamante ni dafa waddaloon ay wiccitam. Waaye noonu la ko Aïcha jàppale, forol ko lépp, joxaat ko ko, bàyyi ko mu dem. Moussa di faral di remarqué lu bari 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 ci Aïcha. Aïcha amul, nekkul ki nga xamante ni dafa riche wala dafa am alal bu bari, waaye Aïcha doon na jigéen bu bëgg partager, bu bëgg joxe, boo xamante ni lépp lu mu am bokk ak nit ñi, surtout ki nga xamante ni mooy Moussa, moom mi ñëw foofu noonu ci dëkk bi, xamu ko. Ñoom ñaar dañu gisante benn jour rek, mais mu am benn affection bi ci moom. Noonu nag la kii di Ibrahim nekkee ci dëkk bi, moom ak Aïcha. Waaye nag moom à chaque fois day xalaat, mi ngi naan Aïcha doon na jigéen bu baax, waaye xamul ba xam xolam moo koy nax wala. Ba léegi mënul fexe ba prouver que ni Aïcha dina doon jabar ju baax ci moom, ndax jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñëpp nii la ñu meloon au début, à la fin ñoom ñëpp xaalis kase lañ ko toppee woon. Mu jàpp ni nag Aïcha mii de mën na doon jigéen ñooñu, wala sax bés bu demee ba découvrir que ni moom Ibrahim dafa am alal, jour boobu mën na tax mu changer doon beneen jigéen. Waaye nag lépp Ibrahim di ko def ci teey. Ci la décidé piéger ki nga xamante ni mooy Aïcha pour xool ban genre jigéen la. Benn jour Moussa toog ci buretam, waaye ba kii di Aïcha ñëwee rek daf ni ko: "Man de tey dama feebar lool." Aïcha ci la tiitee, daw ñëw ba ci moom, jël loxoom tekk ci boppam, ni ko: "Sa bopp bi tàng na de, xanaa danga am sibiru?" Moussa ni ko: "Instant yi moom feebar naa lool lool lool." Noonu nag la ko Aïcha ne: "Kaay ma yóbbu la sama kër maam, sorewul fii ci marché bi, ñëw ñu dem foofu, ma toppatoo la bu baax." Moussa ci la accepté, Aïcha yóbbu ko. Décidé jour boobu mu tëj butigam, bañ a jaay dara. Noonu la ko yóbbee ci kër maamam, waaye ñu nekk foofu. Moussa ba mu duggee, mu nuy ki nga xamante ni mooy maamu Aïcha. Ci la ko maamu Aïcha waxee lim ko war a toggal pour mu mën a digérer li nga xamante ni mooy feebaram bi te mu amee. Noonu nag la Aïcha duggee, toggal ko lii di benn café, defal ko ci limon ak jingeer, waaye lépp li nga xamante ni maamam bi waxoon na ko mu def ko ci. Ba mu ñëwee, mu jox ko Moussa. Moussa naan, mu pare jël torchon defal ko ci ndox bu tàng, waaye di ko tegal ci boppam bi nànk-nànk. Noonu nag la toppatoowee Moussa. Waaye ba nu demee ba nga xamante ni desul woon lu dul Moussa jóg ñibbi, ci la ko kii di Aïcha waxee ni ko: "Moussa, man de xamuma la, xamooma, waaye man gëm naa ni boroom xol bu baax nga, boroom xol bu rafet nga." Mu ni ko nag: "Yàlla ñuy gis." Wax boobu nag touché woon lool kii di Moussa, ba xamul woon sax lan lay wax, ndax nit mësu ko wax wax jooju noonu te ko Aïcha wax. Noonu nag la demee ñibbi, waaye ba mu nelawee ba yeewu ci ëllëg si, moom ak Aïcha ci lañu tase, waaye Aïcha di ko laaj naka yaram bi. Ci la ko Ibrahima tonte ni ko yaram bi mi ngi tane bu baax a baax a baax. Noonu nag la ko Aïcha jëlee benn mbuusu beñe boo xamante ni daka defaroon spécialement pour Ibrahima. Ci la ko joxee ni ko: "Lii de maa la ko jox pour nga lekk bu baax a baax a baax, mën a jëlaat force." Mu ni ko nag: "Xoolal bu baax li ngay def balaa léegi nga fi feebaraat, dégg nga Moussa?" Moussa si la ko waxee waaw. Si la demee, ku nekk dem ñibbi, waaye Moussa instant boobu mu réaliser que ni kii nii di Aïcha jigéen bu baax la, ndax tey test bi mu doon def réussir na ko.
Noonu nag la kii di Ibrahim delluwee ci këram, waaye jour boobu mi ngi xalaat ki nga xamante ni mooy Aïcha, ndax Aïcha am na kër gu baax, kër gu sell koo xamante ni tey ku ko am am jabar. Waaye lenn kase léegi moo nekk ci boppam, mooy naka la war a def ba annoncé que dëgg bi, ndax instant boobu dëgg bi rek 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 la ko bëggoon annoncé. Waaye benn côté mi ngi tiit, parce que mi ngi yaakaar mën na ko aussi annoncé dëgg bi, wax ko ni ko moom dafa riche ba pare dafa doon piéger nit ñi, far kii di Aïcha bàyyi ko ci loolu. Loolu tamit taxoon na mu tiit ba xamul nan la koy waxee. Waaye dem na ba jàpp que ni li muy dund ci dundu Moussa bii di loolu daf ko commencé soof, dafa jot pour mu wax Aïcha moom mooy kan. Benn jour Moussa décidé waat teg deuxième piège. Noonu nag la ñëwee waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Aïcha. Mu ni ko: "Aïcha, dafa am lenn lu ma bëgg. Dama bëgg ñu dem ci benn restaurant bu chic bi nga xamante ni mi ngi fee ci ville bi." Aïcha ni ko: "Mais Moussa, loolu nan la mënee nekk? Man yeruma xaalis ba pare aussi yerewuma robe bi nga xamante ni rafet na rafet boo xam mën naa ko sol pour dem ci endroit yooyu noonu." Moussa ni ko: "Loolu du problème, solal loo am. Man endroit bi amaluma njëriñ, man yow yaa ma amal njëriñ." Noonu nag la Aïcha mujjee accepté. Moussa jël ko, arrêté taxi, ñoom ñaar ñu ànd. Waaye fi mu ko waxoon ni fa la ñuy dem, ñoom ñaar mujj ñu dem foofu. Oto bi dafa gaare ci benn kër, mooy kër yu ngande yooyu noonu te luxe. Foofu noonu la oto bi gaare. Waaye ba mu génnee, Aïcha gis ay oto yu luxe yu noir yu rafet a rafet yoo xamante ni daf koy leer ni yii du ko mës a jënd ci àddunaam. Waaye mu gisaale ay garde du corps. Noonu la ko Moussa àndalee di dugg ci biir rek. Aïcha tee loxo Moussa, commencé di wax ni que: "Moussa, kon yow danga ma doon nax, kon yow chauffeur nga, fii ngay liggéeyi." Moussa ni que: "Ñëw ñu dem rek, après daa xam." Noonu la ñu àndee dugg ci biir kër gi, waaye dox romb couloir bi, romb ay nit yi bari, ay invité yu toogoon foofu. Waaye ci la Moussa ne Aïcha na taxaw, mu taxaw. Moussa dem yéeg ci podium bi, te micro, commencé di wax ak nit ñi fa nekk. Mu nuy leen ñoom ñëpp ci seen tur ak seen sant, nuy kenn ku ci nekk, waaye wax leen que ni dafa am benn histoire bu mu leen di raconter. Ñëpp ni tekk di ko déglu. Instant boobu Aïcha mi ngi taxaw, invité yëpp ñi ngi toog wër ko. Moussa commencé wax, mu ni leen: "Man mii de, 2 mois ci ginnaaw dama quitté woon fi nga xamante ni mooy ville bi, dem dëkk ci benn village. Ba ma demee dëkk ci village boobu, dama changé sama tur, tuddee sama bopp Moussa. Foofu nag légume laa fa doon jaay ak ay fruits. Waaye ba ma ko fay jaay, benn objectif rek laa amoon, mooy trouver sama jabar, trouver jigéen bi nga xamante ni daf may bëgg, pas sama xaalis, trouver jigéen bi nga xamante ni Moussa lay bëgg mais pas Ibrahim. Te ba ma demee, gis naa ko, gis naa jigéen bu mu bëgg, gis naa jigéen bu am xol bu rafet, gis naa jigéen bi nga xamante ni Moussa jaaykat fruit bi la bëgg mais bëggul Ibrahim. Te ku jigéen kooku mooy kii nii taxaw, mooy Aïcha." Mu ñëw nag wàcc jege Aïcha, ni ko: "Aïcha, man de tudduma Moussa, man Ibrahim laa tudd. Lii nga fi gis yépp maa ko moom, kër gi, oto yi, garde corps yi, lii yépp ngay gis man la, sama alal la. Mais bëggoon jabar ju baax moo taxoon ma def loolu. Te tey ji yow laa gis, te yow laa jàpp ni yaay jabar ji baax." Aïcha mënatul woon wax. Aïcha dafa tëj gémminam, xamatul sax lan lay wax, tellement affaire yi da ko choqué. Moom mënul sax comprendre nan la mbir yi demee nii. Ibrahim si la ko expliqué que ni li mu wax loolu moo am. Moom ñëwoon na foofu, waaye buggul woon kii di Aïcha topp ka nax xaalisam, waaye gis na ni jigéen bu baax la. Si la ko tàllalee loxoom, Aïcha ni ko: "Non, non, non, Ibrahim, instant bi mënuma la wax dara, mënuma jël benn décision." Noonu la ko waxee rek, tourné Daw génn kër gi. Ibrahim des foofu moom kase, waaye soulagé wu na ndax si lim ko wax vérité bi, waaye aussi mi ngi tiit ndax jàpp na ni kii di Aïcha mën na ko bàyyi ndax li mu def, le fait mu tendre ko ay piège pour mën a xam ni bëgg na ko wala bëgg ko. Waaye loolu yépp daan ko xam ci kanam. Noonu la Ibrahim tëddee jour boobu, waaye wéetoon lool. Ci lendemain bi mu soluwaat, dox nànk jubali fi nga xamante ni mooy ci village bi pour seeti Aïcha. Noonu nag la agsi ci seen kër, waaye fekkoon Aïcha di jooy jooy yi metti. Ci la ko woowee ni ko: "Aïcha, dama la soxla." Aïcha nag bëggul woon wax ak moom, waaye Moussa ñaan ko ni ko: "Dama la ko ñaan rek, ñëw ñu dem toog fee ci suufu garab bi ñu waxtaan." Noonu lañ demee toog, waaye di waxtaan, Moussa di ko expliquer. Aïcha nag daf ko poser question, mu ne ko: Pourquoi nga def lii? Lan moo tax nga ñëw di ma fen ni ma yaay Moussa te nekkoo Moussa?" Noonu nag la ko kii di Ibrahim expliquer ni ko: "Man de, depuis ba ma amee alal bi yépp, jigéen bu ma mësa nekkal bëggoo ma, sama xaalis nga bëggoon." Moom nag ba mu demee ba ni nag dafa war a takk soxna, si la décidé que ni jigéen bu muy takk dina doon jigéen bi nga xamante ni daf koy bëgg, mais pas alalam. Loolu nag moo taxoon mu def li mu def pour mën a trouver soxnaam, te yow mii di Aïcha, yow laa trouver. Noonu nag la ko expliqué, waaye Aïcha ni que: "Man de, instant bi pour ma gëm la, loolu day metti lool, ndax moment yi ma daan passé, beñe yi ma daan partagé, ceeb yi ma daan lekk, ki ma ko daan defal mooy Moussa jaaykatu fruit bi, mais pas ak benn milliardaire." Mu ni ko nag dina jafe lool pour ma jóge ci Moussa dellu si ci Ibrahim. Mu ni ko parce que ñaari vie la yoo xamante ni yamul. Mu ni ko nag foog ma jël sama temps balaa may jël benn décision. Noonu nag la ko Moussa commencé di wax que ni moom amour bi mu am ci moom amour bu sincère la, ndax beñe yi mu daan partagé moom, waxtaan yi ak lekk yim ko daan indil, loolu dafa dem ba xam ni yow boroom xol bu baax nga, ba pare aussi jar nga def soxna. Noonu nag la ko kii di Aïcha waxee ni ko: "Kon yow, le fait ngay pousse ay brouette, tuutil sa bopp, nekk di fanaan ci kër gi nga xamante ni amul ventilo, amul climatiseur, loolu yëpp pour man la woon?" Moussa ni ko waaw. Mu ni ko: "Yooyu yëpp dama ko def pour yow." Noonu nag la kii di Aïcha commencé sukk di jooy, waaye Moussa tamit sukk ci wetam di ko tii, di ko consoler bu baax a baax, naan ko: "Man yow laa bëgg, te bëgg bi ma la bëgg, bëgg bu sincère la." Yàggul dara si la ko Aïcha ne: "Moussa, je t'aime. Xaw ma nag Moussa laay wax wala Ibrahim, mais en tout cas bëgg naa la man aussi ba pare, te loolu mënul changer." Noonu nag la ko Moussa accolade ni ko nag: "Man tamit maa ngi lay wax ka ni duma la mës a fen. Lii dama ko defoon juste pour xam yow yaay kan, waaye dootul mësati am." 2 mois après si la Moussa ak kii di Aïcha décidé marié wu. Ñoom nag décidé nañu mariage, benn mariage bu simple, pas comme mariage yu riche yi. Xaalis bi nu utiliser bëriwul parce que du nu yàq. Kii di Aïcha xamul loolu. Noonu nag lañu décidé ba pare aussi fi nu marié mooy fi nga xamante ni foofu noonu lañu xamante, mooy fi nga xamante ni foofu la maamu Aïcha dëkk, koñ bi nga xamante ni moom moo jege foofu di marché bi. Noonu nag lañu defee seen mariage, waaye mariage bu neex. Ñu invité ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci marché bi, waaye tamit xale yi bëre woon fa lool. Ñu def décoration bu simple, amul ay auto de luxe, amul ay yére de luxe, lépp dafa simple, ñu def ko ci jàmm. Waaye jour boobu aussi kii di Aïcha soloon benn yére bu rafet a rafet boo xamante ni dañ ko ñawoon foofu noonu ci dëkk ba. Ibrahim aussi moom tamit soloon grand mbubb bu rafet lool, ñu ñëwoon ko foofu, muy waxtaan ak waa dëkk bi. Lenn rek nag lañu jublu woon ci mariage bi, Mooy ñu dund kaak ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu noonu di ci quartier bi. Waaye yàggul dara ci la Aïcha jëlee parole, mu ni leen: "Kii nag di Ibrahim, man ba muy nekk Moussa laa ko bëgg, ba muy jaay fruit yi, ba mu amulee dara, waaye tey gën naa ko bëgg, pas ci xaalis bi mu am, mais ci nit ki mu doon rek." Ci la Moussa tegee aussi ci wax jooju, mu ni ko: "Man tamit Aïcha jàngal na ma lan mooy véritable amour. Musuma woon xam lan mooy amour, waaye kii di Aïcha tey wan na ma ko, parce que du jigéen bi nga xamante ni dafay xaar ba gis ku am xaalis pour mën ko bëgg, ndax tey yi mu daan partager ak man, muy mango yi wala mi beñe yi mu daan jaay, ak aussi jour bi nga xamante ni maa ngi feebar feebarlu ba ñëw fi nga xamante ni mooy kër maamam, mu toppatoo ma, doon na ay jour yi nga xamante ni duma ko mës a fàtte." Waaye Ibrahim pareegul ci li muy wax ba pare, ci la def benn annonce, mu taxaw ak kii di Aïcha, mu ni leen nag: "Man de bëggoon nañu bu mariage bi jeexee ñu dem voyage Dubaï wala Paris wala yeneen dëkk yi, mais duñ ko def. Xaalis boobu dañ koy utiliser ibbi benn fondation, jàppale képp ki nga xamante ni commerçant nga, képp ki nga xamante ni commerçant ambulant nga, dañ leen di jàppale yéen ñëpp, defal leen formation, mais aussi investir jox leen pour ngeen mën a jaay daan seen doole." Côté Aïcha moom aussi bëggoon nekkoon jàngalekat, moom jéem na def tout ba ibbi ay école yu bari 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 foofu ci dëkk bi pour mën a jàppale xale yi ndaw yi ci seen jàng. Noonu nag la kii di Moussa aussi moom ak Aïcha demee dund ci benn kër gi nga xamante ni du kër bu luxe, maanaam am nañu ay milliards, mais dundatuñu ci kër yu luxe yi. Léegi dañuy dund ci kër yi nga xamante ni ci dëkk boobu noonu la nekk. Maanaam ñoom vie bu simple bi moo leen gënal. Seen xaalis dañ koy utiliser di jàppale entrepreneur yi ak jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi di daan seen doole, wala sax xale yi nga xamante ni amuñu ay fourniture wala seen jàng demeew fa noonu. Ñoom ñaar nag, li nu mën a jàngee ci seen relation bi mooy que nit doo gis sa moroom rekk xeeb ko, muy góor wala muy jigéen. Te aussi amour nekkul ci xaalis. Du da ngay am xaalis pour mën a am amour, wala da ngay ñàkk pour mën a am amour. Amour mi ngi jógee ci nit ki. Histoire bi fii lay yam. Début bi ñëpp ñi ngi doon reetaan benn milliardaire bu nekkoon di pousse brouettam di jaay, waaye à la fin ñoom ñëpp ñi ngi jooy ndax histoire bi nga xamante ni moom ak Aïcha dund nañ ko. Alors gars yi, histoire bi jeex na. Xam naa ne nag neex na leen lool, mais dama leen di fàttali concours bi. Bu leen fàtte aimer, activer cloche de notification bi, surtout ngeen dugg ci commentaire yi def cœur bu rouge wala ngeen encourager ñu. Boo leen paree nag, ngeen partager ko ci ay groupe WhatsApp wala sax ci seen ay xarit. Boo leen paree ci loolu, ñun daanu def benn tirage, ku ci génn daan ko jox neexal. Mën na doon xaalis, mën na doon portable, mën na doon leneen ak leneen. Donc tenter leen seen chance, mën na am ngeen bokk ci ñi koy gagné. Yow mii di seetaan vidéo bi, sa chance mën na ci nekk, donc tenteel rek. Histoire bi nag jeex na, donc ñi ngi préparé waat yeneen histoire yi gën a neex. Man mii di ko nettali rek instant bi dama bég, waaye ñi ngi préparé yeneen yu dàq yi. Donc gars yi, bu leen fàtte abonné. Man maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah. Allez, peace.